Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax a baax rek comme ni ñu leen nuyee saa su ne. Tey ni ñu ko defee, ñu ñëw fi nga xamante ni yaakaar naa ni moo di Thiès kaay, ci bés bi nga xamante ni suñu jigéen, suñu xarit mooy woote di tudd li nga xamante ne mooy doomam di Ndeye Ndiaye. Ñu fekk fi nag ndaanaan suñu frère Baye Gaye, ah ñu nuyu ko bu baax a baax a baax.
Maa ne ñëw nañ.
Waaw, léegi ñu ngi lay nuyu Baye.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ban problème nga am bongo man?
Dara, amoo ci benn problème. Bàyyi yéen ci jàmm. Alhamdulilah, dañuy liggéey, ñu ngi ñëw fii de, ñu ngi naan bàyyi gis ngeen. Dañuy liggéey waaw. Nga ni.
La mooy problème bi? Da ngaa yor loo maye wut wala li
Non, damaa yorul lu ma mayee sax man, wax dëgg Yàlla. Yéen site internet yi yéen a war a ma xool, kenn ku ci ne mu xool lu mu barkeeloo jox ma ko. Waaw, mais ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Parce que yéen a ngi def liggéey bu rafet tamit. Waaw, di leen ci ñaanal jàmm, di leen ñaanal réussite. Parce que fu gars yi nekk rek yéen a ngi fa di leen luqati. Ba pare bari na ñoo xam ne tey ñi ngi siiw ah grâce day yéen, parce que yéenay jël seen vidéo di ko dugalaat. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal jàmm daal. Waaw.
Tey nga teew ci bésu Ndeye Ndiaye, yëg-yëg bi ak lan nga ñu mën a wax ci borom bés?
Waaw, Ndeye Ndiaye nag dañoo yàgg, parce que Ndeye Ndiaye mën naa ne sax mariage am maa ko baas, takki gi takam maa ko baas, maa yanu saisi bi muy sëy si, maa yanu ndab yi lépp indi. Kon Ndeye Ndiaye dañoo yàgg. Alsaan sama doom baay la, sama xarit la, sama waay la, sama patron la. Waaw, kon dañoo yàgg daal. Waaw.
Ban façon nit la nga ñu mën a wax ci moom tey ak bésam bi, lan nga ko ci wax?
Waaw, Ndeye Ndiaye nag nit ku baax la, ku baax, ku oyof, ku bëgg nit, koo xam ne ñeme joxe lekk tamit. Waaw, moom it jëkkëram tamit ah ñeme koo joxe lool, ñe bëgg ay nit du ñu dajale ci këram, ñun ñëpp ñu toog, play bi di daw, ataaya bi di daw. Kon loolu ak mbaax doo nga ko mën. Kon su xewlee ñëpp a war a ñëw teewal ko. Waaw.
Tey ñu gis mu doon jàmbaar, nekk jigéen joo xamante ni ba mu toogoo ci sëyam ba tey jugut, macha Allah. Waaye saa su ne dañuy faral di wax artistes yi dañu ay sëykat, boo gisee ñu am succès rek buzz bi. Moom lan nga ñu mën a wax ci moom?
Loolu du dëgg. Artiste duñ sëykat, loolu dañuy dëgg, dañuy duur rek. Dañuy duur rek.
Lu tax nga wax lool?
Da dul dëgg di. Artiste duñu ay sëykat. Ana Fatou Laobé du ma ngay sëy. Ana Kine la Mam Bamba ma ngay sëy. Ana xaar may ma jaaga ña ngay sëy, du ay artiste lañ.
Mais artistes yi, bu ñu ne artiste tamit, ku ci ne dafa am fàll bu mu bokk ci artiste. Ñii ay waykat lañ, ñii ay théâtre kat lañ.
Waaw, d'accord, théâtre kat.
Waaw.
Ana ñoom kii ñu njëkk ñi dimbali ma.
Non, la nouvelle génération la ñu wax bàyyi.
Nouvelle génération, ana Sumbulu.
Mi ngi sëy.
Da ngay sëy. Jeex na.
Ah.
Jeex na, ku des.
Mais bëri na nag ñi ngi gis
man ngay sëy. Ak kan?
Yaa ngi sëy ah.
Waaw. Ak kan?
Kon li ñi ñuy gis ñi nga xamante ne à chaque fois dañuy dugg ci sëy génn, divorce yi bëri ci ba ñu nekk ci milieu bi ñoom
Waaw, takk Yàllaa ko wax, tas Yàllaa ko wax. Bu ci dag yëpp dagan na. Yëpp dagan na. Garaawut de. Am na ñoo xam ne sax nekkuñu ci aar bi te ñoo dàq tas fii. Waaw, dañoo yëpp artistes yi rek. Xam nga ñun nag ñoo siiw ba nga xam ni tey mun nga dugg ci sëy nga tas, ndogalu Yàlla la. Mais tamit da li nga siiw moo tax muy faral di fës, nit ñi di ko xam, di la yëgal. Moo tax, mais du dara pour man, du lu bon quoi. Ñàkk sëy gën a bon, nekk fi di taxawaalu kër gu ne nga ñaam fa ñaam jooda. Kon nga sëy tas pour man du gàcce. Waaw, franchement.
Ñi nga xamante ne dañuy wax loolu ba ñenn ñi ragal a dem takk artiste, ñooñu lan nga leen wax nañu takk ci artiste yi ndax ay sëykat lañ?
Mais que takkul artiste tamit moo koy yëg de, parce que artiste dëgg xol bi mu yor yombul doomu aadama yii nii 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 am ko, déedéet. Artiste bi moo la mën a muñal lu ne, wax dëgg Yàlla. Artiste bu dee ba bëggal la boppam te Yàlla rek tax, jàppal ni dina la sëyal, barke alxuraanu karim. Waaw, Ndeye Ndiaye ngi ba mu toogee ba tey puusul, randuwul, doxantuwul, dëgg neexul.
Dëgg neexul.
Waaw kay.
Ci leneen li nga xamante ah.
May wax aussi.
Waaw.
Après dinaa wax, kii na wax ba pare.
Pour lan ko looy poser question? Kii li muy wax du ci tegal leneen de.
Question waaw. Waaw, foog ñu teg ci leneen liñ bëgg a xam dafa bari da bàyyi.
Waxal kon, jox ko mu wax.
Waaw, aca benn la rek, parce que ba tey man ak moom bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan, waaye aussi Baye, naka ngay déggee à chaque fois Sénégal ni muy doxee? Sénégal saa fu ne da ngay gis waxante lu ñaaw, xaawante sutura, nit dee jëf lu baax, Sénégalais du ñu gis ni kii mi ngi jëf lu baax.
Loolu bu ci jaaxle, ñi amul luñ def la ñooy waxante lu ñaaw. Ah, bu la lee da ngay xëy guddee wàcc te boo xëy duñ la fay, est-ce que doo xëy? Mais boo deful dara da ngay wax, bàyyi la ñu wax, bàyyi la ñu wax waaw.
Naka nga gisee aussi li nga xamante ne tamit ñu ngi koy gis ci internet bi fan yi, nekkul loo xamante ne ñu bëri dañ ko rafetlu, xuloo entre oustaz ak benn jigéen. Ñu gis ni oustaz Modou Fall ndax war na mu toog ci télé bi di xuloog nit koo xamante ni donte ne lu ñu jotee kenn xamu ko, waaye di envoyé ay vidéo ci internet. Gis-gis boobu lan nga ko gisee?
Loolu yëguma ko sax.
Mais mu am na bàyyi ci Sénégal nga nekk.
Ah baay.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, yëguma ni sax Oustaz Modou Fall daa am kum joteel.
Baay.
Xam nga lan laa mos a gis ci benn vidéo ci après gàmm gi mu naan dañ doon bersi.
Ah.
Waaw, mais ñëpp dañoo gis ni xuloo mook Aïssatou Diop Fall la.
Vidéo boobu gis naa ko.
Ma leeral wax ji parce que saa su ne gis nañ vidéo yi, kii yónnee, kii yónnee, ñu bëri nag ni xaaruñu woon foofu oustaz ci affaire gàmmu gi.
Luñ jote, luñ jote waxaale ko benn yoon.
Wax naa la ko ci affaire.
Non, nga waxaale ko fi benn yoon, comme man yëguma ko, xaw ma nu mu demee. Pour yow nga
Waaw, coow li kay mooy gàmmu kër amoon kër Aziz Ndiaye, ñu xëy ne gàmmu amu fa, xawaare fa amoon. Waaw, tontu ma ci li ma la wax, sa gis-gis ci li am ci réew mi.
xaaral dugalal kii, sa nawle la.
Ba dugal kat nga de bàyyi yow ku mën dugal nga.
Sa nawle bu waddee da nga koy dimbali. Yéen site internet bi bëggante leen, dégg nga?
Waaw, dëgg la.
Ah kay.
Waaw, léegi ci li ma la wax noonu naka nga ko gisee?
Waaw, loolu sama yoon newu ci parce que du ma ustaas. Loolu na ko ustaas yi wax waxtaanee. Waaw, Oustaz Modou Fall amul problème de, nit ñi wax solo rek, mais amul benn problème. Ustaas bu baax la. Ustaas bu léppam nooy la. Waaw, wax dëgg Yàlla moom laa àndal de, man mooy sama sëriñ de. Oustaz Modou Fall man mooy sama sëriñ, ci moom laa jébbalu. Waaw, moom lu mu def baax na.
D'accord nga ni def li
Oustaz Modou Fall lu mu def dagan na.
Aïssatou Diop Fall nag.
Sama yoon newul ci moom.
gana,
Xaw ma ko.
mais yéen a bokk TFM baay.
Ah, xam nga ko kay.
TFM gan, man TFM laay liggéey.
TFM gan.
Dañ ko frigo de.
Wala ah, moom daa bokk ci frigo bi.
Kooku la
Aïssatou Diop Fall, Oustaz na dañ ko frigo.
moom dañ ko frigo Aïssatou Diop Fall.
Oustaz la ko wax.
Man loolu wóoruma sax, man xaw ma sax TFM ña fay liggéey sax, barki Seydina nga ñu bari xaw ma leen.
Mais ani Aba baay.
Abaa ngi fi.
Baay, sa diggante ak Aba lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, loolu dafa fort sama digganteeg Aba, loolu dafa doy waar.
Ah.
Ni kooku sama xarit la, sama frère la, sama lépp la, barki alxuraanu karim, sama lépp la, dëgg Yàlla waaw.
Ñu bari dañ doon wax naan doo fa yàgg comme ni mu def ak yeneen boy yi lay demee jaar jàll jaar jàll jaar jàll da leen di utiliser boobu ba tey yéen a ngi ànd.
Non, mais man ak Aba 2018 la.
Waaw, mu ngi bëgg a yàgg macha allah.
Waaw, 2018 la. Te boo dee xool Aba laa mujjee àndal ci liggéey production. Maa gaare Ford bële, Ford Fusion bu weex boobu.
Eh,
Waaw, nouveau modèle bi jar 7 millions la.
7 millions.
Waaw.
Te ci loolu nga ko jëlee ci job bi.
Non, parce que ñi naan la dañuy ànd ak Aba di dellu ginnaaw, waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, barke Alxuraan, waxuñu benn dëgg. Parce que Aba moo am sañ-sañu sol yére nga bëgg ko léegi mu simi ko fi nga taxaw jox la ko, barke Alxuraan. Dàll noonu. Billahi wallahi. Aba koor gi dañ koy liggéey. Man li ma Aba di jox moo ëpp foofu liñ may fay. Saa bu Aba ñëwee paquet yi muy yëkkati naan ma am tey damaa bëgg nga yëngal kër gi, loolu mooy neexalee rek, moo ëpp foofu liñ may fay, barke alxuraanu karim.
Kon gars yi daal dañuy yàq rek.
Xam nga événement jot mu xotti la Getzner grand boubou, kooku sa nit la. Aba sama frère la.
Waaw.
Waaw, Aba dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, parce que affaire yi Aba pour moom anti da lay jël may la chance, après li des yaa koy développé sa bopp. Mais tamit bu ñu la jëlee teg la loxo may la chance développé woo màggoo tamit du problème bi du ci moom, ci yow la, yow la Yàlla dogal ni fii nga mën a yem. Mais Aba def na li man quoi, kon sant Yàlla quoi. Waaw, ok.
Jaajëf, foofu baax na de.
Jaajëf, kontaan nañ bu baax.
Waaw, jaajëfati, kontaan nañ ci yéen bu baax. Yàlla na Yàlla dafa jama site yi nii yëpp, kenn ku ne dugg abonné, dégg ngeen, daa bari moo tax site yi yëpp baax na.